D'accord yaay booy, kon nag xëy na keneen koo xamante ni jëlul ndaare waaye dafa gën a fësal it boppam it jëmale ko ci Ousmane Sonko, mu di Guy Marius Sagna. Ñu dalal ko foofu ci France 24. Moom tamit bi ñu ko laajee ne ko est-ce que njortu ñu ne yow Guy Marius Sagna sax yow moom la ñu war a def deuxième favori bi, li mu leen wax mooy benn candidat la ñu am te mooy Ousmane Sonko. Bi ñu ko laajaatee mu gën a confirmer waat ci li ni mel, sincérité la, honnêteté la, wala sax di xalaat leneen pour mën a tegu ci.
Parce que Guy Marius Sagna moom ñëpp xam nañ ne c'est quelqu'un d'honnête. Moom tamit ciment la, ciment rapide laa ko tuddee moom, parce que benn yoon waa benn yoon lay tooy. La mu nekkoon ba tey jógu ca, parce que ñëpp xamoon nañ ni c'est un grand patriote. Du Ousmane Sonko rek moo ko ñor, réewam moo ko ñor, c'est un patriote. Dem nañ ba benn waxtu Guy Marius Sagna bu ñu amee nu ñu toogee di ko fekk muy xeex di xeex ak ñoo xamante ni tey ñu yor ay entrepreneur lañ, ñu yor ay entreprise Sénégal di malmené tey seen liggéeykat, duñ leen fay seen droit, du ñu def ni ñu war a def. Guy Marius Sagna continuer xeex boobu te ci ñëpp lañ ko doon xamee. Ñëpp dañ doon wax ni kii bu duggee xëy na bu jekkee daa am lu muy ut. Xam nga sénégalais rek comme moom dafa am parti boo xam ne moom ñi toog ci banc yi la di wax, kenn du leen waxal, waaye dañuy topp rek di waxal nit ñi. Ñu am fuñ ko dugal ak fuñ ko yaakaare mu dellu fa mu nekkoon démb ak barki démb mu nekk. Kon Guy Marius Sagna buñ ko déggee mu jóge fii dem fa ca des, jóge Espagne dem France, taxaw taxawaay boo xam ne taxawaay patriote, mu ne bëgg réewam, bëgg doomam, réewam nekk ci jàmm. Ñëpp dinañ xam ne Guy Marius Sagna ku sincère la ci lu muy def, te li muy def ragalu ci dara, tëdd na ci kaso, def na ci lépp. Mais Guy dañ koy wax bravo, man loolu laa koy wax.
Guy dañu koy wax bravo. Loolu di ay kàddu yoo xamante ñu ngi ko nangoo ci moment, waaye tamit moment amaat leneen loo xamante ni sénégalais yëpp ñu ngi koy ñaawlu di koy naqaru, ndax fañ leen jël ak nañ leen jëlee daal di leen di denc, ku ci ma ne Karim Gueye Xuraak ak ki nga xamante mooy Cheikh Omar Diagne, dañ leen doon sàkku ngir ñu defal leen liberté provisoire, mais ñu daal leen koy rejeté. Wàll woowu tamit yaay booy, boo koy dégg ci contexte bi ak fi nga xamante ni sax fa la réew mi toll ci tàngoor, ci norme yi nga xamante ni moom la ñuy tëjee nit ñi ak yooyu, lan la lay def?
Waa damay am désolation ak mécontentement, sama xol dafay naqari, parce que Abdou Karim Gueye yàgg na ci kaso bi, Cheikh Omar Diagne yàgg nañ ci kaso bi, yeneen doom yi tamit yàgg nañ ci kaso bi. Il est temps que ñu libéré doomu Sénégal yi, parce que Sénégal dafa soxla ay ndaw, soxla ay ndaw yoo xam ne yu am wér, yoo xam ne tey bu bépp président bu fi mënta falu ñu jël seen loxo dugal ko ci, am taxawaay boo xamante ni du doon taxawaay yaafus. Parce que Abdou Karim Gueye tam c'est un grand patriote, dafa gëm réewam te bëgg ko, te daanaka lépp lu mu doon wax lu ci gën bëri dañu dem ba teg ci bët gis ko. Kon war nañ am seen liberté sans autant ñu leen di demander sax ay liberté provisoire, parce que dañuy def heure bu ñu libéré rek ñu jàpp leen dugal ci kaso bi. Parce que ci affaire Imam Ndaw duggoon nañ tëdd ci kaso bi benn instant tam, ci problème Ousmane Sonko bi tëdd nañ ci ay yoonu yoon yoo xam ne mën nañu wax ni ba problème yi tàmbalee 2021 ba tey ñoom ci kaso bi lañ dëkk. Te war nañu fexe xool nu Sénégalais ñuy réconcilier woo, président Macky Sall nu muy réconcilier woo Sénégalais yi bala moo dem. Loolu mooy li gën a rafet te mooy li doon li gën, parce que loolu du lu kenn war a woote waxtaan, mais président Macky Sall moo war a jël décision boobu moom.
Président moo ko war a jël. Président moomu ci boppam tànn na ka mu tànn muy Amadou Ba, waaye tamit jamono ji mu mën ne sax kuy menacé keneen koo xamante ni sax yaa ngi njottu ak di lam-laamee ci tànn gi mu jël tànn ko Amadou Ba tamit, mu mën ne daf leen xëpp wala daf leen di menacé.
Waaw, foofu moom menace warul am. Am na droit nag tànn ku ko neex, ndax Amadou Ba c'est un citoyen sénégalais, doomu Sénégal la comme man, comme yow, kon keneen. Mais nag sénégalais yi bu boobaa ñooy tànn, ñoo am seen bëgg-bëgg. Ndax foog naa ni bu waxtu wa jotee, foog naa ni président Macky Sall dina fekk mu dem ci jàmm, sénégalais itam des ak seen bopp war a mën a tànn ku ñu bëgg. Ndax bu demee ba des ci loolu rek, foog naa sénégalais yi dinañ résoudre problème bi à leur manière, te coow du am, dara du am. Te buñ ci bëggee indi problème tam, sénégalais yi ñoom ñi ngi taxaw à ce que tey xam nañ buntu fal ak buntu folli muy carte, te bépp sénégalais am nañ respect boobu. Moo waral xeex bi ni mu demee ba jeex nii sax dafa gën, parce que mënuñu dëkk xeex tuur deret rey. War nañu utiliser beneen méthode de combat ni ñuy def nii. Sonkorisation bi sax dafa doon li gën ka ñuy taal di yàq di reyante, bal yi di tàkk. Loolu moom waroon naa mën a mujj, warul woon sax mën a am Sénégal ba ci mujj. Kon yàlla ñu yàlla defal jàmm, xel yi di sell ba lii ñuy mébét nii muy yàq-yàq ak rey Sunu borom sore luñ ko, moom mi am doole, Yàlla na ci teg loxoom ba dootu am.
Yàlla na ci teg loxoom ba yi ni mel du am. Waaye tamit yaay, am keneen koo xamante ne xëy na xaaruñu ko woon, ñu ci bari sax ñu ngi naan moom est-ce que nekkul di day yàq boppam ak di yàq tempsam, muy Souleymane Ndéné Ndiaye mi nga xamante ne moom tamit neen daa bëgg a dugg ci langue politique bi. Waxuma la sax langue politique bi rek, waaye tamit ci élection yi jot jongante bi daal da cee bëgg a tàbbi.
Waaw, loolu yëpp damay ragal ne kii la daal, am nañ ci droit comme bépp Sénégalais, parce que muy ku mu mënta doon ci Sénégal war nga mën a dem sa candidature ci boo wóoloo sa doole ak boo amee liggéey bu mucc ayib boo def. Waaw, bu la neexee mën nga dem, waaye tam nit ku nekk la nga doon ak la nga bëgg doon ak lan nga war a mën a représenter ci peuple bi ak bët buñ lay xool, xam nga ko. Kon boo demee ba risque dara na nga cee dem. Ah, dañ naan ki risque rien n'a rien, na làmbatu rek ba xam seet lu ko Yàlla may rek mu jël.
Yaa gisuloo ni tamit dafa am benn pièce bu ñu nar a tendre opposition bi, ndax bu fekkee ni kii di Souleymane Ndéné dugg na ci, ki nga xamante ne muy Mame Boye Diao également ak Amadou Ba, ku ci nekk bëgg a berse kii, est-ce que yaakaaroon tamit ñu dem ba jëmi jamono ñoom ñoo ñëpp ñu boolewaat seen doole?
Waaw, lu mu ci mënta doon rek, ñoom ñëpp mooy li may wax, APR moom waruñu mën a doon benn parti boo xam ne ku nekk da ngay dem ber sa daara, ku ne dama bëgg présenter. Loolu mooy ñàkk ànd bu dëgguwut. Ànd boo xam ne dëgguwul mooy ku nekk bëgg ber sa daara, ku nekk bëgg ne da ngay présenter. Loolu xëy na mën nañ ko tuddee ci xeetu yàq la boo xam ne rafetul. Mënoon nañ bàyyi Amadou Ba dem, képp ku ko Yàlla boole ci parti bi, ci opposition wala au pouvoir tamit, nga mën ko gañe wala mu gañe la, ngeen dem. Président Ousmane Sonko tam dugg ci langue politique gi, def ci li nga xam ne lu mucc ayib la, ndax xam naa moom bu duggee moom loolu mooy Barça Sénégal moom. Waaw, match bi day gaaw a tas, parce que moom bu duggee ci élection moom match bi day gaaw a tas. Buñ ne prip 8 heures, balaa 8h30 match bi tas. Waaw, ragal bi yëpp lii la, ragal péete nag day xañe wërsëg, ndax xam naa élection yi moom bu ci duggee moom langi dina gaaw a jeex. Waaw, match bi day gaaw a tas moom.
D'accord, beneen match bu ñu jàpp ni dafay tas te jamono ji mu mel ne sax dañoo booloo seen doole, ku ci mel ne Boun Abdallah, waaye tamit Aly Ngouille mi nga xamante ni tamit delloo ñu jël léppam jox ko Boun Abdallah.
Waaw, loolu moom ku ci nekk am nga ci plein droit, parce que taxawoon nañ fi Abdoulaye Diouf Sarr taxaw ne dafay poser candidature, keneen ak keneen da ngay poser candidature. Boun Abdallah, Abdoulaye Daouda Diallo sax bëggoon na yëkkati samp ndëndam moom it. Mën nañu wax ku ci nekk ak ñi fesal ak ñi fesalu yëpp bëri nañ fi, ñi fesal ak ñi fesalul ñoom dañ fay bari. Donc ku ci nekk am nga sa droit ñëw samp sa ndënd ne dangaa am loo bokk. Loolu moom ku ci nekk am nga ci sa droit. Waaw, loolu moom ku nekk am nga ci sa droit moom.
Kon nag yaay booy, xam naa balaa ñuy dugg ci lu soxal wàllum révélation yi, dañuy dugg juste ci li nga xamante ni moom la ñu gis, tàmm nañ ko di gis, waaye di tey dafa mën daal gën di dooleeku, mu soxal jaaro yi.